Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiicina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwati al aizza, asxaab alsamaha, asxaab almaali, saadatul ulama, samahatu shuyuux, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki te dañuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal noonu Yàlla boole jégal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru, dellu siwaat na ak yéen ci seen émission bi ñu tuddee Waxtaani Koor, te seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye fas yéen ca feggoog yéen, incha Allahu, ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, yal na dollee faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yal nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, yàlla nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam, yàlla nu Yàlla gën a téyel boppam, yàlla nu Yàlla gën a aaral boppam bi jaay sayyidil wujudi wa alami shuhud. Jàmbaar amul, ku nu dimbal rekk am. Yàlla nu Yàlla ber ci biir ñoñam, booleñ ci saalixiina yeeg siddiqiina yeeg shuhadaa yeeg saabiriina yi, gaa yu sell yooyu mu ber ba di leen tagg. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Yàlla nu Yàlla may qabul zahiran wa baatinan. Li sunu giirug dund, Yàlla bu nu fi defati lu ko naqadi moom Yàlla, Yàlla bu nu fi waxati lu ko naqadi. Yal na Yàlla tàggat sunu xol, faxas ci nafiq, faxas ci ak siis ak rëy, bëgg àddina ak coxor ak kiñaan, virus yu bon yooyu nga xam ni ku mu dal dootoo jubag sa Boroom subhaanahu wa taala. Yal na Yàlla musal ñu ci. Def ñu xol bu set wicc, xol bu leer nañ, xol bu amul benn nafiq ku kéefër, yéena ñépp jàmm, di wax jàmm, di dox jàmm. Yàlla, Yàlla nga nu may boobu chance ak boobu ndimbal bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Bokk boole nga ñu ci, Yàlla nga nu boole ci ahlul Quran, ahluhu wa xaasatuhu. Yàlla, Yàlla nga ñu boole ci ñi nga nangu seen koor bi juudika wa karamika ya akramal akramin. Ginnaaw loola it, ñu dollee ñaan corona mii nga xam ni mooy virus, ñu gën ko xam ci Covid 19, Yàlla na fi jeex tàkk tàkk ci àdduna bi. Yàlla, Yàlla nga ko fi jële, yaa ko fi indi, ni nga nu fi indee, sab dogal moo ko fi indi, sa namm-namm moo ko fi indi. Yow ginnaaw loo bëggul woolu nekk, day daal di nekk. Ni nga bëggee àdduna bi taxaw, noonu la àdduna bi taxawee. Nit ñi ci nekk it, noonu nga namme, noonu nga bëggee. Nii nuy dunde it, am tey suba ñu ñàkk, xiif, mer, gëmmentu, nelaw, noonu nga bëggee. Jox ñeelu dul jeex, ñu am ba giijal ba dootu ñam sax ku ñu dimbali, noonu mooy ni nga bëgg. Wéradi, wér, yooyu mooy sa namm-namm. Waaye sañ nañ laa ñaan nag, ñun ñii di say jaam. Coronavirus mi nga xam ni tey yàq na suñu lépp, kenn ñemeetul, kenn wóolatul kenn, koo seen yaa ngi moytu sa barrière yeeg distance yi ngay am ak kilifa goo am bëggoon daan ko accolade di barkeelu ci loxoom ba ngay barkeelu ci jëmmam ji ci accolade ba ak nuyoo ba wi respect ba, yooyu yépp corona tere nañu ko. Xanaa ku ko def ku nekk rek da nga bënn barrière ba wala boog da nga bëtt barrière, waaye loolu kenn recommandé tu ko. Sa jaam boobu nag, Yàlla moo tax ñuy ñaan nga dimbaluñ ci moom. Ñu ngi la koy kalaame, dimbaluñ ci coronavirus, ñeme wunu ko te mi ngi nuy jeexal, mi ngi jeexal askan wi. Yàlla, Yàlla nga ko fi jële bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Loolu rek ñaanal sama sëriñ ba, sama soppe ba, sama wóllëre wa, sama àndandoo ba, Sa jaam bu baax ba, sëñ Alioune Sall Safiyatu, Yàlla nga koy gën a yërëm, gën koo jéggal. Yàlla nga ko dugal ci àjjana yi gën a kawe. Bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Yàlla boo ko topp dara, Yàlla boo ko topp dara, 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 dara. Yàlla na set wicc, leer nañ, nga gaawe ko, mu gaaw a jéggi ba fekki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak mag ñu baax ña, dugg ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla na coonaam yem bisu keroog, Yàlla na coonaam yem bisu keroog. Yàlla na yeggal ndawam ca mag ña, ñu sell ña, ñu baax ña, ahlu badri, awliyaaw yaag siddiqina saalixiina. Yàlla nga ko boole ca gaañooña te boole ñu ci ñun tam. Yàlla na àpp soriyanto. Ñu koy jaale àdduna bi yëpp, une fois de plus, duñ ko fàtte mukk. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jërë ngeen jëf. Loolu rek la ñu bëggoon ubbee ci waxtaan wi. Mbokk yi, waxtu wi démb bi ñuy tàqalikoog yéen, toppoon ngeen ñu nag ci xare Uhud, naqar ak tiis wa fa jóge ak defet bi nga xamante ne dal na ci kaw jullit yi. Te li ci ëpp yépp, ginnaaw Yàlla nag, ñoom ñoo ko def, ginnaaw dogalub Yàlla bi, ñoom ñoo ko def, ndax ñoo teggi ndigalu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba lii leen ci dal rek dal leen ci. Déggoon ngeen fa ñu mujjee ak ñoom ak na sunu Borom bégee ca Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ne ko nag: fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan xalisal qalbi lan faddu min xawlika, kon wa'fu anhum wa saawirhum fil amri fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Déggoon ngeen Abu Dujaana, waxoon nañ leen Hanzalatu, waxoon nañ leen Amr ibnul Jamuux, tuddoon nañ leen aslaf ci Abubakar bi ko doom ji défier. Ñooñ ñépp waxoon nañ leen ko démb. Mu dese nag jàmbaar, doomi jàmbaar, gaynde ñedoor, gaynde fàkk tëdd, muy Hamzatu ibn Abdul Muttalib. Hamzatu, njàmbaar gi mu wane keroog Badar, njàmbaar gu ko ëpp la wane keroog Uhud. Nekk gaynde lu taxaw ci kanam moo écrasé la, di dem gauche, di dem droite, léegi mu wëlbati ko xal, bu demee gauche 10 daanu, bu demee droite 10 daanu, noonu la doon def Badar. Ndekete yoo keroog am na noonam bu ko topp. Keroog la daanu ca Uhud. Ba demee bàmmeelam ba ca Uhud moo nekk ci digg ba, ay birig yu màgget moo fa nekk léegi, du peinture du dara, màndarga rekk a fa des wu ñu wane ne fii mooy fi Hamza ne. Keroog lañ ko daaneel, waaye ku ko daaneel? Benn jaam bu ñu wax Waxshiyu, ci ndigal kan? Hind bintu Utba. Hind nag moom moo waxtaan ak, waaw, moo waxtaan ak jenn waay ju ñuy wax Waxshiyu. Waa ju ñuy Waxshiyu ni ko: soo ma reyalee Muhammad, wala nga reyal ma Aliyu, wala nga rey Hamza, ndax ñoom ñaar ñoom rekk laa bëgg ku leen rey, ndax ñooy tolloo ak sama baay daraja. Soo ko reyee nag, di nga gore. Waaye Waxshiyu mi jaam la woon bu dëkk Éthiopie. Moo tax ñu ne wa kaana Waxshiyu abdan libnil Xaaris ibnu Amir ibnu Nawfal. Xaaris doomi Amir doomu Nawfal moo moomoon Waxshiyu. Moom la Hind dem ci Xaaris ni ko: sa jaam bii laa bëgg nga dimbali ma, sama baay nanu ko reyee ca Badar, metti na, ñaaw na. Rey nañu tam sama mag Walid, metti na, ñaaw na. Ma bëggoon ku ma fayul te moom mi laa ci yaakaar. Am na doole, am na taxawaay, te am na fit, te gis naa ni mu mel. Xaaris daal di woolu Waxshiyu, fa qaalat lahu: inna abi qutila yawma Badr, fa in anta qatalta ahada thalatha fa anta xurr, imma Aliyun, imma Muhammad aw Hamza.
Bu fekkee rey nga Hamza wala nga rey Ali wala ngay Muhammad, nga gore boo xamante ne kenn dootu la topp dara. Hamza mii nag, maanaam Wahshi mii nag, tax na muy entraîné. Combat bi muy rëy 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 ak fan yi ko waajal yépp, jam rek la doon jàng, diir naka lay tëroo nit, naka lay jame. Am na benn sax benn concert bu ñu mës a tëral, jigéen jiy fecc, ñu takk benn jaaro wala benn long-long ci digg bopp bi. Wahshi yu war a jël nag xeej bi jaarale ko ci long-long bi pour mu daldi nale te du laal ndaw si. Kon xam ne kon loxo ba juboon na, moom rek ko moom dong ko doon réussir, moom Wahshi mi. Kon Wahshi yu ab noon la. Waaye ñoo ñëpp ndeysaan ma anticipé ko, mujj nañu tuub nag nekk ci diina ji. Waaye gis nga lii lépp ci ba ñu nekkee ci ceddo ko, amul lu ñuy jéemalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour jéem koo rey. Bi xare bi tàngee, Hamza ma nga mel ne gaynde ci biir yéefar yi. Wahshi du ko tër rek, ma nga naan yaag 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 yëpp mbar boo xam ne moom daal coow li muy bari bari bari, kenn rek lay wis, Hamza rek, di tëru Hamza rek, waaw, di ko diir rek. Gis nga bi ma ba jekku ko, daf ko jam xeej, dëbb ko xeej ci dënn bi, xeej bi sar, Hamza ne dala daanu, daal di faatu. Wahshi yu ñëw xëcc Hamza, diiri ko moom xaw a génn tuuti, mu daal di xar biir bi, xotti dënn bi, génne ras wi, daal di koy téye ci ñaari loxoom, daw ma fekk fi jigéen ñi nekk. Mu ñëw ci Hind ni ko: "Maazali in qataltu qaatila abik?" Ki la reyal sa baay kero Badar, su ma la ko reyalee, loo may jox? Loo may jox? Mu ne ko: "Dinaa tekki takkaay yi ma yor yépp, tekk ci sa loxo, te bu ñu demee Medina dinaa la dolli alal ju dul jeex, te yow gore nga." Mu ne ko: "Haasi kabidu Hamza." Mu ne ko: "Foie baa ngi nii, xol baa ngi nii, res waa ngi nii, man mi maa ko rey sama wàll bopp, maa ko rey, kenn dimbaliwu ma, maa ko reyal sama bopp." Di foftandiku ni mel nag band. Hind kontaan ci moom ba fóon ko keroog. Te xam nga tam ab noble buy fóon jaam yombul, surtout ci arab. Dafa bég ba fóon ko, tekki takkaay yi mu yoroon yépp, jox juk ko ko, ni ko: "Gore nga bis ni ki tey, te bu ñu demee Màkk dinaa la dolli alal ba nga xamante ni sama xol sedd na ci yow." Allahu akbar, laa ilaha illa. Waaye Hind daal ni ko: "Fan la Hamza nekk?" Mu ne ko, mu ne kañ dem, mu ànd ak yeneen jigéen ñu dem. Moom daal ba ñu yeggee, moom Hind, def nañu ko jëf ju ñaaw, jëf ju bon. Ndeysaan, dañoo xotti biir bi, luqi bët yi, dagg nopp yi, lépp lu rafetoon ci Hamza rek, ndaw soosu dagg na ko sànni ci àll ba. Ndeysaan, bi xeex bi jeexee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog ba yàgg mu ni: "Ana lu ñu def sama baay ba? Ana lu ñu def sama baay ba? Seeta leen ma sama baay ba, dégguma ci moom dara boobu ba léegi. Gëstu leen ma Hamza fu mu nekk." Ndax booba yaram wi yëg na ni Hamza rey nañ ko ca midi. Waaye yaram wi ni say moom sang bi alayhi salaatu wasalaam, mu ni leen: "Seeta leen ma sama baay bi Hamza, dégguma ko fenn te boobu ba léegi, te xam naa ni jàmbaar la, gaynde la, dégguma kàddoom, gisuma ko ci biir nit ñi, seeta leen ma ko." Ku ñuy wax Xaaris Ibnu Simn moo jëkk a jóg di wër, di wër, waaye yàgg fa lool nag, ñëwul, kenn gisu ko. Ginnaaw bi Seydina Ali karramallahu wajhahu moo jóg moom itam di wër ba fekk Hamza fi mu tëdd. Ndeysaan, ci melokaan wu doy waar wu tiis, fekk yàq nañu yaram wépp. Ndeysaan, ñu wax ko wa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu ñëw. Waaye nee na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nañu ko def Yàq nañu yaram wi, saboota xar kanam bi, xotti dënn bi. Ndeysaan, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di ñëw nag, xol bi jeex tàkk, mu daal di jooy, daal ni: maa waqaftu mawfiqan aghyad ilayya min haadihi al mawqif. Musuma taxaw ci benn barab am fa naqar ak xol bu tàng, xol bu jeex bu mel na nii ni sama xol bi jeexee tey. Ndeysaan, sang bi daal ni nañu ko suul te bu ko jigéenam bi gis. Te xam nga Safiya mook Hamza ñoo bokk baay, ndey ak baay sax, ndax Abdul Muttalib moo leen jur. Safiyatu bintu Abdul Muttalib, sang bi joxoon na ndigal ni kon ne gaaw a defar Hamza bala ko Safiya gis, ndax anam bii waru ko ci gis, ndax jigéen xol bi dafa woyof. Waaye ne suuta ñu dégg Safiyatu naan: Hamza, Hamza, seetaleen ma Hamza, sama càmmiñ la, seetaleen ma ko, seetaleen ma ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di wax doomam ju ñu naan Zubayr, ñu ko demal nga kër sa yaay ba bu mu egsi, ndax melokaan wi Safiyatu warul gis nii ñu def sa càmmiñam li, ñu gaaw ko defar denc ko bala mu koy gis. Waaye parewuju rek, ndeysaan, soxna si agsi. Bi muy seet toog ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye lu jiit loolu, sang bi moo génn dayeeg moom, mu ne ko: yaa Rasulallah, ndax gis loo fi Hamza? Mu ne ko: huwa fi naas, mi ngi ci nit ñi de, moom borom activité la, mi ngi ci nit ñi, parce que bëggul woon mu agsi fi Hamza tëdd. Mu ne ko mi ngi ci nit ñi, xam naa ñàkkul ni am na fu mu toog rek di noppalu, dalal xelam. Safiyatu ni ko: man de gëm naa la, te xam naa ne li rey ay nawleem su ko fekkee du ko fi bàyyi, ndax jàmbaar la, ñoo bokk deret, xam naa ko, wax ma rek lu ci nekk. Sang bi daal di fi netal daal ni cel. Safiyatu nag xel mi commencé yàqu, ndeysaan. Mu xoolaat ko, xool sang bi nekk: yaa Rasulullah, ay nab na ummi, ana sama doomu baay ba, sama doomu ndey ji, ki ma bokkal ndey baay, anamu? Mbaa dara dalu ko? Gisuma ko de, lu xew? Yonent daal fa koy xool, ndeysaan, jooy. Safiyatu moom tam, ndeysaan, daal di jëli xam ni Hamza mi daanu na. Toog ci wetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu xoolee Yonent bi rek gis ne rongoñ Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi yol. Bu sang bi jooyee rek, Safiyatu daal di jooy, ndeysaan, moom itam yëg ni ñàkk na càmmiñam. Sang bi nag xam na ni dee moom mënut a ñàkk, waaye jëf ju ñaaw ji ñu jëf Hamza, xotti gi ñu xotti dënn bi, génne ras wi, li rafetoon ci moom lépp ñu dagg ko sànni càll ba. Loolu moo dépassé woon Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba taxoon muy ci jooy jooy yu métti yooyu. Sang bi bu xoolee Safiyatu rek sëgg, Safiyatam bu xoolee sang bi rek jooy moom itam. Ba yegg Fatimatu bintu Rasul ñëw moom itam di leen jooyle, jooy yi metti te yàgg. Ku xool sama morom rek jooy, ndax njàmbaar gi woon ci Hamza ak ni mu teelee duggee ci lislaam ak fi mu protégé Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Deuxième guerre am ci la daanu ci champ de bataille nekk foofu ci Uhud. Sang bi alayhi salaatu wasalaam daal nii nii ñu def sama baay bi day naqadi na ma. Daal di leen ñi def nii sama baay bi, bu ma leen jàppee dinaa fayu ci ñoom 30 jàmbaar, dinaa leen rey, ndax ndefin wi ñaaw na, jéggi na dayoo, te kenn mënul nat lii ni mu ñaawee ak fu mu àgg. Waaye sunu Borom subhaanahu wa taala nga xam ne moom Dara safu ko, dara ñoru ko, dëgg rek. Ndax ku dund yoonam nekku ci, ku dee yoonam nekku ci, moo créé mbindeef yépp. Sentiment yooyu moom dossier doxul. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala ni ko yow kat yónni wuma la ngir ngay fayonte ku la tooñ ak ku la tooñul. Muñal, muñal laa wax, fasbir wa ma sabruka illa billah. Te sax yow kenn lañ la reyal, kenn lañu la reyal. Soo demee ba mënoo ñàkk bañ a fayu, ba mënoo ñàkk bañ a fayu, waaye nga yem ci kenn. Waaye lu tax rek nga bëgg ni da ngay fay ko 30 jàmbaar ci kenn ki ñu la reyal rek? Aaya ba daal di ñëw. Bismillahi rrahmani rrahim. Fa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bih wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dayqin mimma yamkuruun inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun. Sadaqallahu azim. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sunu borom ñëwaat na une fois de plus pour corriger waat ko. Gis nga laysa laka min al amri shay waxoon na ko ko, waaye gis nga fi tam indiwaat na alquran. Sunu borom ni ko kenn lañu la reyal te yónniwuma la ngir ngay fayantoo, déedéet. Kenn ki la reyal, anna nafsa bi nafs. Soo demee fële ca sootu Maayida, laay ji foofu la ñëwee détail, anna nafsa bi nafsi wal ayna bil ayni wal anfi bil anfi wa sinni bi sinni ba mu jeex. Ku tuur bët, buñ la mënula muñal baaluñu la, nañu tuur sa bët ba nga tuur. Ku jam nit, nañu natt jam-jam ba na mu xóote, ñu jam la lu toll noonu. Ku damm ba ñu nit, nañu xool bu ñu baalewul jéggalewul, nañu damm ba bu mel na ba mu damm. Ku dagg bakkan wala nga dagg nopp, loolu la Yàlla wax, walakum fil qisaasi xayaatun. Waaye nag mun leen nag bu ngeen ñëwoon fayu ko, bu ngeen ñëwoon fayu di ngeen dund dund gu neex. Waaye nag malheureusement ñun sunu penc moom xamuñu fayu. Ku def njaaxum ba pare am avocat, am ku la mën a protéger, te avocat yi du kenn ku dul droit de l'homme. Nga fi dégg ñu rey ñépp, dañu mujj perte, mbaa ñu wutaleen ay lay di miime ko waat ba ñëpp cëppeelu taxaw yu fële. Waaye yow ma rey kay, am nga ku la waxal, am nga ku la protéger. Boo wax ñu la rey gi day bari effectivement, parce que comme ñoo wax a wax a wax ba génnee peine de mort ci sunu constitution, il faut ñu jéem ko wutal lay, jéem ko défendre, dëggal seen bopp ci àdduna bi yëpp partout. Waaye dara gënul métti ànd ak comme yambar te nga di ko nëbb. Yet yet du nekk da nga ci dégg, parce que li ñuy jéem a défendre, défendre indéfendable moo mënta nekk. Yàlla nee na ku rey te tey ko nañu la rey ngeen noppalu. Waaye ñu ne déedéet, kon rey gi day bari. Moo tax kaso yaa ngi fees del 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 ba ñu ngi xalaat sax tabaxaat yeneen i kaso. Waaw kañ, Yàlla nee na fa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dank. Jaar leen fii ngeen lànk, wax leen fii ngeen lànk, Yàlla ne dem leen, di ngeen dund dund gu naqadi, dund gu metti, dund gu diis, miim waat dugg génn, lu ne daañu ko jéem, mais dara. Junniy nit yu nekk di galère, ñaari nit képp toog seen kaw di dund. Loolu koy waral mooy ñàkk a tegu fi kàddu Yàlla tegu. Kon ñu fi àngoog moo tax sunu borom subhaanahu wa taala nee nga fay aqabtum, bu ñu leen mbugalee mbaa ñu gaañ la te mën loo muñ, fa aaqibu, na ngeen fayu, misla ma uqibtum bi, lu toll na lañ leen gaañ. Waaye nag wala in sabartum, su ngeen muñee, la huwa xayrun, muñ gi de moo gën, lis saabiriin, ca way muñkat yi. Wasbir, muñal yow Muhammad, muñal ci li la dal, muñal ci li dal sa mbokk mi. Wa ma sabruka illa billah, muñ nag amul àpp, ca Yàlla rekk la. Muñal ba abadan, muñal ba abadan. Man léeg-léeg ma am ku ma woon ni ma sëy yi boo gisee muy tas léegi, na muñal, muñal yi ñu njëkki xale yi, muñ leen, muñ leen, muñ leen. Waaw kañ, avocat maa ngi lay nuyu. Muñal, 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 muñal. Waaw, muñ kay mooy ngànnaayu jullit. Booy dem arme kay dañ la mën a jox arme rek, te Yàlla du kafantu. Muñal, muñ mooy ngànnaay ku mu mën a doon. Soo muñee rek di nga am kii ndekkoos, soo muñul nag yaa xam.
Moo tax mu ne ko wala takku fii dayqin mimmaa yamkuruun, bul nekk ci ay jafeñ-jafeñ ci noon yi, pexe yu ñàkk solo yi ñuy fexe pour jëm laa fay ak jëm laa suufeel ak di la ŋawte ŋawtee. Bul faale loolu. Xamal ni inna Allaaha, man Yàlla, maa allazina taqaw, maa ngi ànd ak ñi ragal Yàlla, wallazina hum muhsinuuna, di ànd ak ñi nga xamante ñu ngi sax ci rafetal. Kon nag kenn lañ la reyal, boo mënta muñ ba mëndoo muñ, reyal kenn. Ma ngoog. Moo tax sang bi alayhi salaatu wasalaam fa la xamee ni daal Yàlla daal machiam la yor, fa la bësantee xolam, xam ni Yàlla kenn la, tegu ci li ko Yàlla sant rek mooy li ko war, waaye def ak wax ci coobare boppam Yàlla sant ko ko. Waaye jullit yi ñu rey bari nañu. Xeex bi jeex na, ñuy compter nag ñoom ñi ñu rey, ñi dee ci ñoom. Jullit yi 74 rey nañ leen, 74 yoo xamante ni rey nañu leen. Wax na ni muhaajiruuna yi, ñi jóge woon Makka ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñeent ci dee. Waa Lansaar ñu ni 70 dee na ci ñoom. Waaye am na ñeneen ñu wax leneen, ñu ni waa muhaajiruuna 70 ñoo dee, waa Lansaar 4 ñoo ci dee. Waaye li ci am solo mooy jullit yi ñoom ñëpp 74 dee na ci, mooy li am solo. Yéefar yi ñoom it ña ca dee bariwul, 24 rek ñoo ca dee, 24 soldats. Loo xam ne jullit yi rey nañ ci ñoom 24 soldat. Jullit yi di dee 74. Kon xam nga ni metti woon na te tar na lool. Yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi xool ci biir néew yi ba yàgg mu romb benn saxaab yi, saxaaba bu baax mu faatu ndeysaan, te mooy Musab ibnu Umayr. Bu ngeen fàttalikoo, Musab ibnu Umayr bii nettali woon naa leen ca bayatul Aqaba, bayatu saani, keroog bi Yonent bi sallam di jëkk di jaayante ak waa Medina pour gàddaay jóge Màkka ñëw Medina, ba mu waxtaanee ñoom ba ñu signé seen accord ba pare, Musab ibnu Umayr bii la jël ni ko demal nga ànd ak ñoom, soo demee nga jàngal leen Alquran, wax leen lislaam, yee leen ba jëmmi jamono. Te ay booba xale bi mi ngi toll ci à l'âge de 18 ans, ambassadeur boo xamante ni 18 ans ci la toll, ñu yónni la nga dem tuubal lu mat 70 buur, ay kilifa, ñu dugg ci lislaam bi. Kooku yar ak teggin ak xam-xam may na ko nit. Mënoon na yegg foofa, topp dëkk baa mbuux maag ma bax ma ndaataata lax, doo xam li la fi indi, lan mooy sa mission. Waaye moom lu mu nekk nekk xale, buur yi la doon fréquenté, borom kàddu ya, ñam njaboot, ñoo am alal. Xam na ni pour l'islam mën a yaatu trop, il faut que moom moomu ñooñu dugg, ndax boo yemee ci xale yi rek di football ak cëppi cëppi, sa mission du jàll. Ñun biñ naan jàngale def mu ay majalis ci arab, ci àll bi, dëkk àll yi, dañu daan jox ay école arab ñu dem di jàngale ji. Mais boo demee foofa di nga fay gis say moroom yoo xam ne ay xale lañu, bu ngoonee ñu dem ñu football, ñu ngay cëppi. Ñun ci temps boobu ñu nga ca jàkka ya di waxtaan ak mag ñi, bëgg nañu lislaam, waaye lislaam bi xamuñu ko. Bu defee foofu la nekk di def ay daawa, di waxtaan ak ñoom, di leen xemam leen lislaam, ba ñoom ñëpp dañu dem ba nekk ay ilimaan, nekk ay noddukat, bëgg lool lislaam, gën ko xemem. Mais boo na ni cëpp rek def sa xel ci xale yu ndaw yi, war a dem nag moo war a football yi, yow école bi rek nga amal affaire, kon doo def daawa. Xale yi ngay jàngal dëgg la, waaye nag war nga am message booy jàllale ci mag. Xale lañ koy jàngal, Oustaz Alioune Sall moo koy waxee noonu, xale lañ koy jàngal, mag dañ koy formé. Jërëjëf Oustaz, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Loolu Musab mii loolu la liggéey, nekkoon xale. Keroog xare Badar bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkee drapeau bi mu njëkk a takk, moom la ko jox, ñu am fa ndam ñu rëy. Waaye Musab xale bi, bi muy dugg ci lislaam, yaayam Famille bu riche la woon la amoon. Yaayam dañu amoon xaalis, am alal. Benn rek la woon ci yaayam. Yaayam yàqoon ko avant l'islam. Col yu riche yu rafet, dàll yu seer. Fu mu musaan ndekki moroomam mooy paye. Waaye kër bu mu bëggee dugg ci lislaam nag, yaay ji ne ko nag diina ñu dellu ginnaaw ji doo ci dugg. Yaay ji dem na ba bëgg a xaru, ni ko boo ma ci génnul bàyyiwul Muhammad dinaa xaru. Mun ko yaay, dee ngaa lekk rek, xam ni boo xaroo du tee jant bi génn, du tee jant bi so. Soo dee itam teel a lekk gën a neex, dara du tare, dara du arrêté, le léppay dox. Tee ngaa toog ba yàlla ñëw rek. Man mënoo ma tàgge rek Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gis naa ko, bëgg naa ko, gëm naa ko, te xam naa li muy woote moo dëgg, mooy dëgg, maa ngi ci. Yaay ji di ko xeex ba dal la mu yoroon mu nangu ko, yére yi mu doon sol mu nangu ko. Xale ba mujj nekk ko yorul dara, waaye am na diine, xol ba fees dell ak lislaam. Musab mii nag tey ndeysaan moo daanu ci Uhud. Sang bi alayhi salaam daal di koy xool ndeysaan, gis ni kii mooy Musab, ambassadeur am bi mu nommé woon, mu liggéey ci lislaam lu rëy. Mu xam ni dundam fanam guddul, waaye fanam gudd na, ndax fan wu gudd dañu yaakaar ne mooy at yu bari. Déedéet, fan wu gudd mooy jëf ju sax joo xam ne kenn dootu ko fàtte. Ndax suuf mën na lekk yax, mën na lekk yàpp, waaye du lekk jëf mukk. Jëf moom suuf du ko lekk ba abadan. Moo tax xale la, génn na àdduna, ay yenn saa nu ko jërëjëf, gis naa la barke dem nga rafet lool, sol yére yu rafet jekk. Tey day daanu nga ci xare, daanu nga ci champ de bataille, mu ngoog jënd nga sa àllaaxira sa àdduna, wanteer nga sa àdduna jënde ko àllaaxira, wanteer nga sa ndaw jënde ko sag mag, wan nga ginnaaw lëndëm, dëgmal nga leer, gàcc ngaalam. Yal na yàlla gërëm, yal na yàlla fay. Ndeysaan, xoolal lii rek nga xam ne Musab ibnu Umayr moom la yonent bi sallallahu taala wa sallam taggee tagg wu rafet fii, ndax da ko fekk mu dee ci champ de bataille, joxe dundam gépp ngir lislaam, joxe temps bépp ngir lislaam. Waaye mbokk yi, fii am na njàngat bu nu fi war a am. Yéen ndaw ñi, wala boog ñun ndaw ñi, il faut que ñu bàyyi xel suñu bopp. Dëgg mën nañu àdduna lool, bëgg nañu ko trop, ni ñu koy wute metti na. Waaye Sëriñ Saliou Mbàkke rahmatullah alayhi wa radiyallahu anhu wax ni ñaari biir rekk am. Suñu biiri bopp yi nanu ko bàyyi yàlla, yàlla dina ci def li ko war. Ndax moo wax ni wa ma min dabbatin fil ardi illa ala rizquha. Amul lenn luy dox ci kaw suuf lu yàlla moo yor sa budget, yor sa ravitaillement. Quand, où et comment, yàlla dina ko jox. Beneen biir bi mooy bàmmeel. Bàmmeel boo ca defee daañ la ca def, boo ca deful daañ la ca def. Kon def ca bala ñu la caa def mooy bàmmeel. Boo ca defee daañ la ca def, boo ca deful daañ la ca def. Kon def ca bala ñu la caa def. Kon na leen fexee ñun xale yi ñu intéressé wu ci loolu, jox suñu bopp yàlla, suñu ndaw gi yépp ñu jox ko suñu borom. Bu ngeen demee ci téere bu ñu wax Tazawudu Sixaar, Sëñ Bàmba am na yu ndénkaan yu rëy yu mu fa dénk xale yi, ndax moom xaritu ndaw ñi la. Am na tam boo dem ci kun kaatiban ndénkaan lu mu dénk jàngkat yi ak jàngkat rek yi ñu manière générale, ñi jàng tubaab, ñi jàng alquran, ñi jàng métier, lépp lu waay mën a nekk di ca jàng, am na ndénkaan yu Sëñ Bamba santaane. Mais ndénkaan li mu wax ci xale yi: yaa ayyuha sibyaan, yaa ayyuha sibyaani, laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xifzi wa tilaawa, wajtanibu majalis alshaqaawa, wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaa'ida, fa kullu man baadara waqta sigari ila alhuda staraaxa waqta alkibari, wa man tadaaraka allazi qad faata min allaga wa amara al awqaata bi tawbati nasuxi wal iqbaali ila ilahi faasa bil kamaali. Haakumu te jeexilet ba mu ni: haakumu nasihati lakumu fa tarbaxu dunyan wa uxra maa qawmin fa aflahu. Kenn mësul gis lii rek. Allahu akbar.
Déglu leen rek lii. Yaakaar naa ni booy xool ñaata bind la, daanaka 8, 16 bind la daal. Mu ne yaa ayyuha sibyaan, yéen ndawi jamono, rikk waay bu leen yitte woo dara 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 walifuk njub. Lépp lu ngeen mën a wut bu dul njub rek, wacc ngeen seen loxo. Kon benn, nanu fexe ba sax ci njub, bëgg njub, nopp njub, di wër njub fu ñu toll. Ndax loo bari bari xam-xam, boo amul njub, yàgg sa xam-xam ci biti. Loo bari bari alal, juboo, kaso. Loo bari bari pouvoir, juboo, kaso rek. Te nag kenn judduwul ngir jëm ca kaso ba. Kon jub moo baax, nañ leen jub. Ñun ndaw yi, nañ leen jéem a jub. Loo moomul bu ko jël, loo xamul bu ko wax. Am na ko doon wax de, bu ko yóbbu, bu ko yóbbu, teg ka fi, bu ko yóbbu de njóogu intéressé. Yàlla nag Yàlla yëpp dégg naa wàcc na. Way wu am sens ngi noonu. Yoon yooyu rek la ñuy way, kon way du araam ndax message la. Waaw kañ, Sëñ Bamba nee na lu dul njub rek bàyyi leen fa. Nee na fastaxilu bi xifzi wa tilaawa. Nee na dee leen jàng, ñeme leen liir, dee leen ñeme liir, wal xifzi ak mokkal. Gis nga, bu ngeen gisee ñi jàng tubaab ñëpp ñëpp, daanaka mën naa leen bu ñu xuloowul werantewuñu rek, seen dara du am xorom, ndax du ñu jàng ba mokkal dara. Dañu koy liir benn yoon rek teg fële. Te xel loo ci loo boo bëggee mu nekk xel mu nite, am ligne conduite di dox, dafa am lu muy mokkal. Foo tollu nga xam ne lii mën nga koo génnee à tout moment. Lii sa xol bii ni sa dënn bii du effacé wu ba abadan. Soo gisee ñun ñu nekk ci daara ji, xoolal kaamil bi ni mu toll, Baqara ba Naas, 114 suuraat di 6665 aaya, nga mémoriser ko ci xale mu tari ko, mokkal ko ba xëy nekk mag. Xoolal Oustaz Alioune Sall, nga xam ne tey émission yi def yëpp amu ci benn muy préparé, amul benn mu ci waaj, surtout yeeg ñi nga xam ne ci lañ koy laaj. Ndax def émission ñu di la laaj, ñi ko ñemee def bariwul. Waaye wàññi ñaar ak ñett ñoo koy def ci rajo yeeg télévision yëpp. Kenn ku ne nga ñëw enregistré rek, dugg sa ruq, wax la ngay wax, dem sa yoon. Waaye def émission nag impératif, nit ñi di la téléphoné, di la laaj, bariwul ñu ko ñemee def. Ndax dafa am lu mu laaj, xam-xam bi mat sëkk daf ko laaj, dégg alquran daf ko laaj, am teggin, technique waxit da koo laaj. Yaa ngi dégg? Ba pare tam ormal nit ñi, am cahier de kii nu mu tuddee, cahier d'adresse bu leer tam daf da ko laaj. Boobu ngay mën a taxaw def émission, nit ñi di la téléphone, di la laaj, te doo dégg kenn ku déborde ma la ko wax naka sul xanaa ko iñaan. Waaye ku dégg ku nekk, ku dugg ku nekk, da ngay wax la nga ma defal, fa nga ma yóbbu ci diina ji. Ku ne di def tey moo su rafet te muy dëgg nag. Donc kon mokkal dafa am solo. Waaye am na ci ñoo xamante ni bu ñu tiimul document yi di wax, doo leen dégg. Sëñ Tuubaa na ni na ngeen mokkal, na ngeen góorgóorlu ci mokkal, dee leen liir ba pare di mokkal. Fan yëpp la nga dégg naan xale yi déggatuñ tubaab, xale yi ni ñuy liire baaxul, nangam nangam, parce que njàngale moo amul qualité. Njàngale wutum xaalis la, business la. Ndeysaan, ma dégg sëñ Ndey Fatou Si bi nekkoon fii, nekkoon suñu rédacteur en chef wala rédactrice en chef, Oustaz Alioune Sall di ko laaj, bi ñu laaj Lamine Diack, Oustaz Sall naa ko dégg mooy nettali, ñu koy laaj na nga doon jànge ba pare boole ko football bi. Mu ne la leen lañ leen di tere ca école ba, loolu lañ lay tere ca football ba. Maître ba nekkoon ca football ba mooy maître ba nekk ca école ba. Maanaam mag ñi boobu collaboration lañu amoon. Yar bi ñu lay yar ci école bi ak yar bi ñu lay yar ca footballukaay ba, ca làmb ja, ca machine ñaw ba, ca oto ba, ca lu mën a doon, relais la daan doon, relais. Kilifa gu nekk da nga daan am culture ak base mën a defar. Waaw, waaye léegi bu ñu demee ba nga xam ne léegi tous les moyens sont bons, mbirum wutum xaalis la, secteur yëpp a yàqu léegi, qualité amatu ci, qualité amatu ci. Ñi lay wax dëgg bariwul. Ouvrier yëpp yu ci bari tey, koo ci jox ab liggéey mu giñal la, waatal la, te fekk na la mu lay waxal dara du ko ci def.
Nga jël sa matériel yóbbu, ñu defaral la ko, mun la demal ba ngoon nga ñëw, bala ngaa ñëw mu rocc pièce ya baax yépp, roofa la yu bon. Loolu fan la qualité di amati? Ci yooyu yëpp à bas âge fa lañ lay jàngalee, normaliser la ba nga normal, ba nga nekk nit. Waaye bu fekkee ne yow xaalis rek li wutoon, business rek, day dema dem ba làmbo ci tas lay doon, wala boog réunion bu tas fu ne waaye jëm fa. Sëñ bi nee na kon wajitani bu majaalis shaqaawa, na ngeen moytandiku jotaayu way texee di yi, jotaay boo xamante ne doo fa dégg Yàlla, doo fa dégg yonent bi, doo fa dégg looy tax a bëgg yonent bi, doo fa gis looy yokku ci sa diine ak nooy pratiquer sa diine. Nee na ngeen moytu yooyu la jotaay. Kuy wut àndandoo nag, sëñ bi mu ne waa kañ kuy wut àndandoo, wa laazimu man laa yazaalu abida, na ngeen takkook koo xamante ne nii du deñ di jaamu Yàlla. Boobu la jaamu Yàlla téye, del fréquenté koo xamante ni sawar na jaamu Yàlla, bu jógee nga jóg. Waaw, waa kuy wut njub nag, mu ne na ngay wut ànd ak koo xamante ne jub na xocc jëm ci boroomam, womatu yow tam nga womatu ànd ak moom. Waaw, kon nag ginnaaw ñun ñi të ba door a dégg lii nun war a def, sëñ bi nee na fa kullu man baadara waxta sixari, na ngeen profité ci seen jamonoy ndaw. Képp koo xamante ne gaawantu ko ci sa jamonoy ndaw, ilal hudaa jëm ci njub, nee na ilal hudaa nga jëm ci njub, istiraaxa di nga noppalu waxtal kibaari jamono boo màggetee. Képp koo xamante ne bi nga nekkee ndaw góor-góorlu nga jàng, jub, yaru, nee na boo màggee di nga noppalu. Waaye képp ku jàngul, juboo, yaruwoo, amooy teggin, soo màggee taxawal rek ak yelwaan. Ngoog mun waaw, wa man tadaaraka allazi qad faata, képp koo xamante ne nii nag jange nga ya nga xamante ne faatoon na la, yëgoo woon, tinoo woon jamonoy indépendance, xamoo woon sa bopp, xamoo woon sa diina, xamoo dara, nga dem ba léegi si diine ji am doole, nga foo toll dégg nit ñi di waaraate di wax diine, nee na gaawantul yàlla paase woon nga jéem koo rattrapé. Waaw, rattrapé waxtu ya ci biir tawbati nasuxi, tuub gu set wicc, tuub gu laab, wal iqbaali ak jublu ilal ilaahi sa borom. Nee na léegi lii ku ko def faasa bil kamaali, di nga mucc mucc gu rafet yoo xamante ni du am benn problème. Bi sëñ bi daaneel nag mu ne haakum, prenez-vous mes conseillers, haakum nasihati fa tarbahu, jël leen sama conseil yii, su ngeen ko jëfandikoo fa tarbahu di ngeen bénéfice wu dunyan àdduna wa oxran ak alaaxira, maal qawmi ànd ak ña jiitu woon aflahu te texe. Lii ma nga ca Tasawudu Sixaar, waa ni Mawlaana Si Ahmad Bamba Xaadimu Rasul moo ko bind. Kon Musab ibnu Umayr joxe na ci exemple, xale la, waaye gis nga dafa jaay ak xale mag, jaay nag ndawam ca ba muy ndaw, dàq fo, cëpp cëppi, football yi, bëre, dem ca làmba ja, lépp da ko dàq, fréquenté nit ku baax, di ko déglu, di jàng ci moom, di roy ci moom, ba kooko sol ko leer, mu wëlbatiku dem ca Madinatu Munawwara, nekk fa ambassadeur, ba tuubal 70 ay buur ak i borom xam-xam ñu dugg ci lislaam. Tey kii moo daanu tey. Kon lislaam du màggat rek, doo bàyyi ba màggat door cee dugg. Ndaw yi góorgóor leen, bàyyi leen xel seen bopp, wala boog nanu bokk bàyyi xel suñu bopp. Loolu daal mooy li am solo. Lu daal bu nu ko defee daan am ndam de. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ko jërëjëf, yal na la Yàlla fay gën gi fay, gàcce ngaala ma. Wax ju rafet jooju la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal, tey dem moom la ñépp di wut. Ndeke noonu suñu waxee ni nanu jaamu ji Yàlla itam, tekkiwul ni doo dajale leen ci àdduna, doo wut dara. Kër yu rafet yi jullit yee ko moom, oto yu rafet yi nit ñee ko moom ak jullit yi rawatina avion yeeg yépp yu luxe yépp doomu aadama ko moom, malaaka yi moomuñu ko, jinne yi moomuñu ko.
Waaye nag mu def na ni wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin, waaye wala tansa nasibaka mina dunya, bul fàtteem àdduna. Waaye nag fii comme ay tool la te dañ fay jaar, bul fàtte nag fa nga jëm. Déedéet, bul fàtte fa nga jëm. Kon nanu jéem a xool fa nga xamante nii foofu la nu jëm, tey jéem a yut ab yóbbal waajal ko. Bu nu ko deful tamit lu xew rek ñu na. Waaw, lu xew rek ñu na. Ma ngoog nee na bi nga xamee ni nag xare bi jeex na, waa Quraysh yi ñibbi nañu, jullit yi ñoom it ñibbi nañu Madina Munawwara. Abi Sufyaan dafa lay dawal fasam ñëw ba fi jullit yi nekk, mu taxaw fas wi yële bu gësamu, mu dal ni ayna ibna Abi Kabsh, ayna ibna Abi Quhaafa, ayna ibna Abil Xataab, yawmun bi yawmin, alaa inna al ayaama duwal wa inna al xarba sijaal wa hanzalatun bi hanzalatin. Daa yegg si ñoom daañ leen ana Muhammad, dañ ko daan dàkkante la Abi Kabsh, ana Muhammad, ana doomu Quhaafa te mooy Abubakar Sadiq, ana doomu Xataab te mooy Umar ibnu Xataab. Mu leen ala inna ayaama duwal yawmun bi yawm, bis boo gis de day fay bis, bis boo gis day fay bis. Tey de saf na sàpp ci yéen, lu ngeen waxati? Haa, lañ ñu ñawoon te Badar tey ñaw ngeen lu ko ëpp de. Xeex nag moom nii la, demal ak maa ngi ñëw rek la de. Tey de lu ngeen waxati? Ñaw xaw ngeen a dee de. Am tey yow la ëllëg sa morom. Li ngeen ñu doon jaay yépp anamu tey? Da ngeen doon yéen nu man di bàkku di tiitaru, wax leen. Allahu akbar. Omar ibnu Xataab, parce que moom mi li mu doon wax yëpp dafa yaakaar ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatu na. Moom li muy wax yëpp pour moom jàpp na am yonent bi faatu na, Abubakar faatu na, Omar faatu na, loolu tax mu doon wax yi mu waxee. Omar Xataab ne ko haza rasulullahi wa haza Abubakrin Siddiq wa haza Omar. Mu ne ko Yàlla xam na ne day Rasulullahi ngi nii di la dégg, Abubakar ngi nii tam di la dégg, man mi Omar maay wax ak yow. Te yaa ngi wax naan sunu néew yi, sunu néew yi, wa inna qatlaana fil janna wa qatlaakum fi naar. Ñun ñi nu deele duñ leen jooy, ndax ñoom ñëpp te ñu ngay biir ci àjjana, seen xol sedd na, ñoo ngi leen di berndeel. Yéen nag seen néew yëpp nga safara, ñu ngi leen di mbugal. Abu Sufyaan ni ko yow soo waxee lii day mel ni yéen yéen a am ndam, te ñun ñoo am ndam li. Ñun ñoo am Uzza ak Laata, te yéen amu leen Uzza, amu leen Laata, te Uzza kat benn xërëm lay tiitaroo daan ñun ñoo ko am. Omar ni ko allahu mawlaana wala mawlaa lakum, ñun Yàlla sunu borom te yéen amu leen borom. Xërëm ngeen am te xërëm yéen a ko fa def, xërëm du tus, ay bant dong lu ngeen fa def. Xaru daa daganoon rek, waaye bu xaru daganoon dañuy dee fekk sunu morom bi, ndax ñun àjjana nga taxaw di nu xaar. Wal xas tekki wa dara, te wax naa ne lu Uzza mooy sunu borom, ñun Yàlla mooy sunu borom. Yàlla nu bind, moom la nu gëm, moom la nu topp, mu yabal nu ab jaamam mu gën ci mbindeef yi, teg ñu ci yoonu siraatul mustaqim. Moo tax ñuy xeex, xeexuñu ngir dërëm, xeexuñu ngir pouvoir, xeexuñu ngir alal wala deret wala leen. Ñun dañu xeex ngir sunu borom subhanahu wa taala. Ndeysaan Abi Sufyaan ni xool di ko xool ba mu ni ko dëgg-dëgg, qum ilayya yabna al-Xattaab hatta ukallimuka, dama bëgg la nga déglu ma rek, maa yow ñu waxtaan dëgg-dëgg, ma laaj la ay question. Waaye mbokk yi, dañ teg suñu baaraam ci question yi ko Abi Sufyaan bëgg laaj Omar. Ba suba jàmm ñu ñëw eggale leen la mu ko laaj ak la ko Omar tontu.
Ñu ngi ñëw jaajëfal ñëpp ci déglu bi, di jaajëfal Pape Ablaye Dieye ci technique bi. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye moo nekkoon ci waxtaan wi. Oustaz Alioune a ngi nii Sall ñëw ci tafsir bi incha Allah. Bu daane leen jox sëñ Mbàkke. Bu guddee ñun dañuy noppalu tey ci jeudi bi, noppalu ëllëg ci ajjuma ji incha Allah. Bu ñu warewul samedi ñu des waat ci guddi gi incha Allah. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye la woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.